Jàmm.
Koo indi?
Sa Thior laa indi.
Sa Thior kan lay daje?
Mu ngi dajee ak Boy Moron, ñoom ñooy bëre septième combat bi. Waaw.
Moom kese nga indi?
Waaw, moom kese laa indi. War a pare demaat Ibamar nii, am naa fa ba combat spécial. Dugar Pël day bëre foofu. Oui. Waaw, teg naa ko li ma teg ay moroomam, wax dëgg Yàlla daj na ay coono. Di ñaan sunu borom rek su arbitre sifflé rek mu def li mu war a def.
Say mag da ngay bëre say rakk la force.
Sunu borom may ñu ndam ñu ñibbiwaat.
Lamb noonu la quoi.
Bii mooy sixième combat.
Ñun ñu ngi waaj bu baax a baax.
Victoire, benn défaite.
Juloro Foundiougne gëj nga ko
Non, gëj ma, du mënu faa gëj. Foofu sama localité moo tax.
Sixième victoire. Incha Allah.
Waaw, mënu faa gëj.
Non, day daan.
Fogole séeréer mi.
Non, amul benn problème. Keroog xaar nga ma vaar ba fee amul, day daanaat, man maa la ko wax, incha Allah rabbi. Dina xeex, dina bëre, dina daan.
De layal papa.
Ok.
Yade mais Leya den du nu ndamta nuun no combat nekk joxuma inchallah.
Jaajëf.
Solo Tigre Junior.
Loo ma laaj rek ma wax.
Yàgg booy jaxaaw la woon.
Waa, gis nga rek, gis nga.
Combat bu métti, deret ji bëri.
Billaay, métti na lool.
Ak léegi booy dañoo dawalalu booy.
Yàgg na.
Waa, ñi ngi wax booba léegi, ñi ngi wax booba léegi ay combat, xam nga ñi ngi si kom nag quoi.
Victoire, benn défaite.
Waaw, ñu ngi ma doon wax ay belende, affaire yooyu noonu, mais daal xam nga man daal lu gën a neex loolu laa bëgg daal.
Non, amatuguma.
Neex loolu.
Waaw, lu gën a neex loolu.
Neex loolu muy lan? Combat coow ngay wër yooyu.
Waaw, bu gën a métti boobu, bu gën a coow, man loolu laa bëgg quoi.
Booy di lappi lappi yëpp, bu ma joxee ma këlam leen.
ay Belende quoi, wax dëgg Yàlla.
Ma leen di këlam.
Teg sa bët wala?
Waaw, am na grand yi si kaw nañu may sax ñu Waaw, ñi si
Comme ñan?
Bu ñëwee ma léegi bu bëggee maa ñu wàcc
kaw rek laay boobu léegi ñu ngi wax suñu combat nangu wax.
Ñu yëngal ba mu neex kay.
Xam nga ndax bu bëréewul tam dama ko fi romb dem bëre keneen. Na jël avance bi quoi, mu baali muy def.
Moom moo yor mbërëm, moo ko dugaloon ci man.
Waaw, wax na.
Mu dem ba xelam ñàkk a dal, mu génne ko ci man. Loolu mënu ma ci dara.
Kontaan.
Ah, man damaa toog ba ci yàgg, gars yi woo ma ni ma combat bi daa yàqu. Man leen ah, lu ko yàq? Man de ruuxuma, delloo ma avance.
Tigre ma Naka coono?
Naa la nam naa la. Moom moo yoroon mbërëm, xool ko ba mu neex ko, mu dugal ko ci man. Yaakaar neex la.
Problème bi mooy Chaque jour moom lay laaj lu xew.
Jaar ci suuf, xool ko ba mu neex mu rocceeku, xaw ma nu mu demee.
Chaque jour ñëw boo ñu gisee Problème adversaire yi la, amuñu problème nag. Parce que bëri bëri na, yu bees yi bëri na.
Nan ma wax lu leer.
Des fois nag comédien bi yow xaw a bëri ci làmb, mais ñun problème nañ pour ñëpp ah.
Déggoo li ma la Calcio.
Ay mbër lañ te ay bërekat lañ.
Yow
Du ay supporter, mais ay fan sax dañu koo bari le. Parce que bu ñu bëree fépp la nit di jógee pour ñu dagg
En tout cas daal, li wër te wóor mooy yow da nga maa jàppee woon nooy neex ba nga dugal ko ci man.
Bari yoo xam ne ñun rek la ñu xaar.
En tout cas promoteur def na li ko war, tëgg na combat.
Am yoo xam ne ba nga gëj a bëre lañ gëj stade ba tey.
Man rumeur laa dégg ci àll
Loolu la moo tax chaque jour dañu
Yow benn système bu bees boo bëree di njaab di raam, affaire Tigre yooyu gars yi namm ko.
te man waa Guédiawaye dañ maa yónni
Dëgg la, weex fugg la loolu, yooyu genre yooyu day manqué ci làmb Genre yooyu day manqué ci làmb Tigre daan raam, gars yi dañu xaar sax raam bi mu ñëw.
Lamine sama coach di ma teg ay coono yu métti. Nan ma wax lu leer. Fallou Ndiaye su fekkee Calcio dafa ruux, na ma xoolal beneen adversaire parce que man bëre moo nekk ci man.
Malick Niang daan dugal jën kere yooyu spectacle yooyu dañ koy Ñooñu boo leen gisee xam ne ay mbër dëgg lañ, xam ne ay mbër dëgg lañ.
Waa Guédiawaye dañ maa yónni yaa xam ci ma. Non, yow sama xarit Billaahi, sama waay.
Fexe nañ ba suñu ay ndam. Kon ñun dañoo bokk ci làmb.
Mais waxal waa ji bu mu ruux.
Tey bu ñu doon séddoo làmb ji sax dañ ci am wàll, parce que ku am 10 victoire bokk nga ci làmb ji.
Combat bi ñëpp ko xaar.
Waaw, kon noonu la ñu pare nañ.
Waaw, mais
Maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo siyaar, di sant Yàlla, julli Seydina Muhammad.
Borom Sénégal, borom Bargny, borom Tëngéej, borom Amérique.
Borom Mbaaw.
Borom Mbaaw.
Borom Yaraax, borom Ndayaan, borom Minam, borom Géraw.
Yaa wóor.
Yaa ma gën a wóor fi, Yàlla rek a wóor. Wóoru ba de.
Waaw, ama neex ci loo nekk, ñu dégg ne yaa ngi ci combat, après ñu ne yàqu na. Lan moo yàqu?
Non, ah, bu ma kenn dugal de, yëgu ma ne combat bi yàqu na de. Ndax moo gét waxuma, maa ngi koy nuyu en passage.
Ko yëg? Combat yëpp yàqu na.
Maa ngi koy nuyu en passage, moo gét sama xarit, sama doomu ndey, maa ngi koy nuyu, borom New York, borom Vegas. Ba léegi waxuma ne combat bi dafa yàqu. Wax day leer, ñu waxaat ko.
Yow ba tey kenn waxu la da ngaa wax ne daa yàqu, combat yàqu na.
Nan la yàqoo?
Nga wax ko, nga ñàkk ko wax.
Mais nan la yàqoo?
Comme mais combat yi kenn déggaatu ci Mais yaag say morom a signé woon.
Non, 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 combat yi. Non, non, man maa signé, man maay grand combat bi, man maa signé. Ñi sa ginnaaw man maa leen boot pour mu clair. Dañu jox avance, ñu dem mu ut avocat, ñu signé li ñuy signé, mu clair, leer nañ. Yaa ngi may dégg? Ekkiti xaalisam jox nu, ñu téye préparé, ñu jàpp date le 22 août, ñu war a bëre. Covid bu dugg, ñu renvoyé combat bi. Moo gën dina jàpp su bés.
Ah, looloo waral coow li, gars yi comprendre.
Waaw, mais moo gën renvoyé combat bi de.
Mais yow bi ngeen mujjee déggante, lan la wax ci combat?
Man États-Unis laa jógee barka démb. Combat bi kenn renvoyé wu ko. Covid bi moo dugg, te Covid bu duggee lépp a arrêté woon. Ñu ngi doog a tijji arène bi, mais may leen moo gën temps. Après moom mu xool estafam, waxtaan ak estafam, jàpp ay datam, ñëw bëre. Moo gën du jël xaalisam tamit joxe ko te du tëgg combat, loolu amul fen.
Kon Lac Rose na jàpp ne ba tey avance bi mu ngi ci.
Ah, mais jël na avance, jël naa avance. Jour bi may jël avance, maa Lac Rose noo daje. Mu jël, ma jot sama avance, mu jot avance am, ku ne dem préparé ji. Ma dem États-Unis préparé, def fa 2 mois préparé musculation physique, boxe, ñëw. Combat bi des 15 jours, Covid bi dugg, ñu renvoyé ko, ma jëlaat billet delluwaat. Maa ngi doog a ñëw di préparé waat.
D'accord, tey ñu ñëw sa diggante Quench Boy, ah, borom Bargny, borom Tëngéej, ama neex. Keroog gis nañu si open press bi, tey tamit gis nañ la stade. Diggante Quench ak Double Moteur, lan nga ñu si mën a wax?
Waaw, bon, Quench sunu rakk la, ñoo bokk fu ñu dëkk, ñun ñëpp ay mbokk lañ. Jox na ma cër, ñoo bokk dini di entraîner chaque jour te damaa jox cër. Gaa bokk ñu ikiri, mais ñoo bokk fu ñu dëkk, ñooy yeewandoo, ñooy finaandoo, te ñu ñëpp ay mbokk lañ. Donc bu amee combat tey, li ma war mooy ma ñëw soutenir ko, rawatina moom mu dénk ma boppam, rawatina mu may bàyyi xel. Li ma war mooy ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko ndam, ndax nit ku yaru la, nit ku baax la, nit ku tabe la. Te àddina li am solo mooy ku la yëg nga yëg ko. Man noonu laay jàppee sama laay. Du nuyu samay poulain, Youssou Ndour numéro 2, 10 000 problème, Gamou Gueye, di leen nuyu ndax fu ma taxaw ñu taxaw fa, lu ma dugg ñu tax si. Man nag bu ma gisee combat dinaa bëre.
Boo gisee di nga bëre.
Waaw. Yaa may Dinaa bëre.
gisee combat di nga bëre.
Ah, Balla Gaye ngi ni jël ñaata avance, waruma am trois avance. Am déet? Ah, waruma am trois avance.
Ok.
Maa ngi gërëm waa Mbaaw.
Waa léegi balaa Mbaaw, ñëwal ci combat bi ba pare.
Combat bi, waaw, li ma la si wax rek, ñaanal Quench Yàlla may ko ndam. Loolu rek Waaw, ndaw ndam lu sedd guy ci barke Seydina Mohamed.
ci kaw.
Loolu laay ñaan.
Noo jàngatee bëre bi, noo ko jàngatee?
Bëre bi dara na Quench tey rek, lépp lu muy def mu xool ko te liir booy bi avant muy dal dam si kawam, te incha Allah day am ndam, maa la wax lii.
Ay ca mbokk yi, ama neex nee na bu gisee beneen avance day bëre.
Waaw, ma am naa droit jël ñetti avance, am naa droit ñett jël quatre avance.
Maa ngi lay jaajëfal.
Maa ngi lay jaajëfal bu baax, di gërëm sama soxna, di gërëm Jeylaani Puy ak Fëgala, samay doom nday.
Waaw, du ñibbisi nag.
Fëgala mu ngi si, dina ñëw léegi rek.
Fàq rek te ñëw.
Bàyyil jàmbur.
Ronaldinho.
Jigéenu jàmbur, fay naa la.
Ci loo ne?
Sant Serigne Babacar Sy.
Dama dégg da ngaa bëggoon a daw combat wala nu mu demee?
Daw.
Da ngaa xool woon maaraay, waxal rek.
Yow, n'est-ce pas, keroog bi may daw yi ma xew taxaw.
Ah, lii de laa wax, bañ ma ne da ngaa feebar, man leen dërëm jotu ko.
Voilà, non, damaa feebaroon nag. Serigne Babacar Sy laa génne.
Avant, avant, avant.
Avant damaa feebaroon. Mais n'est-ce pas, keroog bi may daw yi ma xew taxaw.
Lii laa wax.
Voilà, ma xew taxaw ba tey defuma musculation.
Nga dawee Bargny ba Tëngéej.
Waaw, defuma musculation. Mais diggante bi dama fi jëlaat combat fee la 25 décembre. Damay sànjaafu combat bi, feebar avant combat bi, wala bu combat bi passé ma feebaraat. Loolu du lu may gënal. Kon day doon date boo xam ne dafay sori, mu arrange ma ba préparé ko normal, bañ a pénaliser promoteur bi. Looloo tax. Mais daw déjà lu ma si daw.
Kon combat bi yàquwul?
Non, yàquwul actuellement.
Jubóo ngeen?
Non, le 8 janvier.
Léegi le 8 janvier.
Incha Allah, si kàttanu Yàlla.
Ah, décembre bi moom.
Incha Allah, décembre bi amul, mais le 8 janvier.
Yaa ngi Ziza.
Ziza dama koy daan.
Ah.
Ziza dama koy daan bu neexee Yàlla suñu bopp, te dama koy woyee di loo fi ma ko jaarale ay booyam laa koy jaarale.
Gis nga Ziza li mujjee bëre Petit Niang?
Dama koy daan.
Dama lay laaj, gis nga li mujjee bëre Petit Niang, nga indi sa li nga mujjee bëre koo.
Waaw, Petit Niang moo ma daan, moom mu daan Petit Niang. Xëy na nag làmb noonu la, mais man du ma Petit Niang. Mais Petit Niang moo ma daan nag, nangu naa, mais man du ma Petit Niang. Façon bëre yi bokkul.
Tey le 8.
Yaa xam nga ne man damaa weex dunk. Yaa xam nga ne damaa weex dunk.
Dëgg la pire.
Voilà, nañ bàyyi ba le 8 jot rek.
Incha Allah.
Jaarale ay moromam laa koy jaarale. Ziza du ku may téye, dama koy daan fi kattanu Yàlla.
Ay ca Ronaldinho.
Waaw, taw fi.
Liss Ndiago, maa ngi lay ziar.
Yeah, delloo nañ leen ziar bu baax.
Ndiago or wala Ndiago përëm wala Ndiago jama?
Ndiago or, Laurent mooy jamaa bi.
Loo indi?
Waaw, siir bu jaamu nga la ñu indi ko waa suñu grand frère. Yeah, moo war a bëre nii, di ko ñaanal Yàlla may ko ndam ko waa.
Lan lay bëre moom?
Mooy bëre nii nii mook.
Avant spécial wala?
Waaw, deuxième spécial bi quoi. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal bu baax.
Ana Laurent?
Laurent mu ngi gàlle.
Mu ngi am jàmm?
Mu ngi am jàmm bu wér.
Mais stade bi boo yëpp nee nañ nga ñëw ngeen bëre, nga ñëw, yow da ngaa xew de, nu mu demee noonu?
Mais noonu la tamit, nekkul ñu bëgg a bëre ak yow rek da ngay bëre ak ñoom. Man ñi ma war a bëre sama yoon làmb dinaa bëre ak ñoom baax, te sama combat ñi ngi koy dox, sama grand combat quoi. Yaa du ma tur tur nag, mais xam naa fi ak semaine bi léegi day xaay.
Yow ñan nga bëgg a bëre?
Ñi ma war a bëre yow xamoo ñi ma war a bëre yow.
Mais yow da ku tungu ne du teew ñuy nata.
Non, mais tamit xam nga booy boobu tur turam rek da nga koy may bër wala xam la. Yee man mooy loolu noonu, amateur yi ngi fii, man mbëru dëkk laa. Yee sama combat ñu ngi koy dox ci fan yi néew, te semaine bii di nga dégg combat Ndiago bi taxaw na. Waaw.
Grand combat.
Grand combat, waaw.
Lan moo tax nga visé grand combat, dafa jot?
Waaw, dafa jot. Yee bëre yi nii nii, man mu duggee stade doo xàmmee stade bi.
Lan moo tax yow da ngaa xeeb lii?
Non, xeeb mu ko sax. Mais Walla man mbëru dëkk laa.
da ngay def plus que loolu.
Yaa man.
Say supporter rek, supporter Laurent ñëpp dañuy ñëw, supporter yi Siteu ñëw.
Ñu ñëpp benn lañ, ñu ñëpp dañuy ñëw. Waaw. Yaa ñun buñ bëree mu neex, buñ feccee mu neex, lu ñu luñ def day neex. Yaa ñun neex moo neex si ñun quoi.
Looy wax sa mbër bi?
Sama mbër lu ma koy conseillé du leneen lu dul wax nañ ko quoi. Yaa na jël temps rek tamit. Mu xam la daan ko ñu dem suñu yoon.
Mais lii xam nga lu ma jaaxal, yow dugg koo États-Unis, mais yéegi dafa takarnaase. Xanaa boo demee moom yéegi day gën a jëm kaw.
Pourtant nag yaa ma ko mujjee wax, ma ko tàmm rek billaay, mais naa ko bàyyi.
Naa ko bàyyi, waaw.
Bu la doog dafa lang.
Dama koo tàmm quoi.
Tàmm laago la.
Waaw, kon laago laa ci quoi. Parce que ni jërëx laa ci. Waaw.
Nga bëree jógee ci victoire. Tey xale yëpp di la dëkk. Yow it am nga ñoo bëgg a bëre. Nan ngay jàngatee mbir mi? Ñenn ñi da ngay jàpp ne dañuy neexal làmb, ñenn ñi da ngay jàpp ne dañoo bëgg làmb fàttaliku leen, wala nan nga ko jàngatee?
Waaw, am na ñoo xam tamit dama bëgg ku leen may loxo. Parce que man mënu ma taxaw fii Balla Gaye romb ma ne dama koy tëkk. Te maa moom du yoon làmb.
Te sa rakk ngi ni di tëkk Modou Lo ak Balla Gaye.
Waaw, loolu war na am ñoom, loolu moom la ko, waaw, loolu yoon la.
Ku nekk ak ki nga bëgg a bëreel.
Mais nag man nekkul tëgg ma mooy tax ma bëre ak yow. Yaa ngi dégg? Man maa tool foo xam ne neewul man maay tànn kii laay bëreel wala kii. Man làmb ñooy soxla na ma Liss ak diw mooy combat. Ma pare pour bëre, man xëy laa damay entraîné.
Mais gannaaw combat bañ lay utal saf na sàpp, tey mu dee la wala la?
Billaay wallaay bu Bu nooyee rek bugguma.
Tey nga dee la. Tey nga dee la tey.
Xam nga laa tuddee combat boobu. Loo mën si man defal.
Lu ma ko mun sa morom.
Loo mën si man defal. Ku ma war a bëre dama koy tuddee loo mën si man defal.
Yow tamit.
Waaw, man moom ku ma si jeexu dama lay rey, billaahi.
Yow tamit loo mën ci
Ku ma si jeexu dama lay diire, dama lay rey.
Ngay def kirim.
Billaahi, boom laay def si làmb ji, boom. Damaa soxor de.
Yaa ngi Laurent yéenay bokk journée wala?
Non, bokkuñu journée nag. Waaw, mais moom mu ngi si entraînement am. Waaw, na ko booy jël waaw mu defaral leen.
Ay jëlis.
Aja nice ah.
Jaajëf. Ahmed Dem, maa ngi lay ziar.
Waaw, delloo ziar bége.
Doomu Jaara.
Waaw, doomu Caare baa ngi nii, gladiateur bi.
Ci lan nga ne?
Waaw, ñun ñoo ngi nii rek vraiment doon préparé benn combat boo xamante ni def na 2 ans. Promoteur bi mënatul a tëgg, libéré nanu.
Ban combat la woon?
Suñu diggante ak Valdo. Voilà, libéré nanu, kon donc ñun dañuy dem xool leneen.
Kan moo nekkoon promoteur bi?
Rakku Aly Ngouille Ndiaye bi, maa ngi Yaaba Ndiaye. Yaaba Ndiaye moo dëkk Linguère, moo nekkoon promoteur bi.
Kon may na leen avance beeg lépp.
Non, libéré nanu, nan buñ gisee leneen mën na noo dem, loolu la ñu wax.
May na leen avance bi.
Waaw, kon may nanu, xam nga promoteur moom du maye. Mais nag saa bu ko tëgg rek na ñëw, mais daal libéré nanu pour ñu dem xool leneen. Fi mu ne nii daal pare nan fi nga xamante ni mooy Modou Anta na ñëw nu bëre.
Modou Anta bu Thiès.
Ak Jordan na ñëw nu bëre, ñoom maa leen ëppi combat, def naa 18 combats, 15 victoires, 3 défaites, na ñëw nu bëre. Lu ñuy dawee.
Jordan de combat am daa yàq, sa combat yàq.
Ah voilà, kon loolu day neex, xam nga.
War ngeen mën a daje.
War nañ mën a daje, gars yi nañ ñëw. Grand bu si amul fit pour ñëw, may naa booy fit. Waaw, booy bu ñëw rek amul problème.
Ahmed Deme, noo gisee MMA bi fan yii?
Waaw, MMA bi c'est que gars yi dañ koy pratiquer te du noonu. Parce que loo jàngul war mënoo koo tari. Nan waxante dëgg, loo jàngul mënoo koo tari. Gars yi nan dem entraîné ji ko ba pare door see dugg. Mais boo bëggee prime nga dem dugg si. Attention de, bu deful nanga dinañ nu andil fii koor de. Non, wallahi lazim, parce que man mi di wax ak yow def naa kin boxing, def naa ko 4 ans et demi. Arm li jeu yi ñuy def nii def naa ko 4 ans et demi, aseg naa laa ko defee. Wallahi lazim, mais dafa nekk risque boo xamante ni sa life xaj na si. Kon donc kala see dugg na dem jàng ko ba pare doo si.
Kon li ñëpp wax loolu ngay confirmer, buñ moytu dañu indil mbër fii Sénégal.
Wallahi lazim, man def naa ko, entraîné naa ko 4 ans et demi. Dama ne la ku demul entraîné ko ba pare doo see dugg, prime nga dugg si dina ne andul néew fii, maa la ko wax. Kon donc daal nan na gars yi dem préparé.
Xale jàngiwaat.
Voilà, nan dem jàng.
Wala boog ñu yem ci làmb ji.
Voilà, wala ñu yem sunu sport bi. Ku si am 30 ans na toog. Ku si am 30 ans jëm kaw na toog. Bàyyi xale yi ñu dem entraîné di dem jàng ko dem dugg si. Loolu moom man maa la ko wax.
Bu Bombardier noo ko gisee?
Boo?
Bombardier.
Waaw, Bombardier sunu grand la vraiment, moom moo ubbi buntu bi. Mais xëy na si biir combat bi dafa juum. Moo tax mu ne bërët dem dal si kaw waaji. Mais nag dina ko jàngal beneen yoon mu xam ne muy attaqué te naka gën a pratiquer quoi.
Kool bu Zap gis nga ba sax?
Waaw, Kool bu Zap seetaan naa ko. Kool bu Zap dafa miinul affaire bi parce que même pas un mois. Waaw, xamu ko. Même pas un mois la combat bi taxaw mu dem. Ñun ñëpp ñun ñooy àndandoo, ñooy bokk entraînement place. Vraiment di ko encouragé, di ko wax nag naka gën a travailler quoi.
Mais lim ci daj tamit.
Waaw, sonn na vraiment, sonn na parce que loo jàngul mënoo koo tari quoi. Mooy li may wax rek, loo jàngul rek mënoo koo tari.
Loo koy wax Kool bu Zap?
Waaw, di ko encouragé rek, di ko wax nag na gën a entraîné, xale la moom, mën naa dem jàngi ko, gën si liggéey, mën si dugg. Buntu la quoi, Yàlla baax na, côté yooyu la. Am na dem da koy tere, waaw. Côté yooyu la waaw.
Jam ceeri doomu Kayaar, maa ngi lay ziar.
Pël, maa lay fay.
Ci loo ne?
Sant Serigne Touba rek.
Ca koor ga laa la gëj a gis.
Waaw, yaa nu bàyyi.
Ndoguy méttee, ndoguy méttee nga ndog.
Waaw, lekk ya nga lekk. Ci laa la gëj a gis. Yow yaa nu bàyyi kay.
Ci loo ne?
Waaw, man maa ngi nii rek Pël.
Mais lamb namm na la de.
Lamb de ba ma namee benn maa raw fukk.
Mais lan moo xew?
Ah Pël, moo ma jaaxal.
Bi nga bëreeg Jet Li ba tey.
Li ma wax ci adversaire ëpp na 10 adversaire. Kon la wax ba nga naan day taxaw, du taxaw. Xaw ma ne lu koy tee taxaw.
Daa am lu ñuy ruuf, daa am lu ñuy may.
Mais am na kala bu ñuy wax nag. Kala bi nag, ah maa ñaan Yàlla daal, Yàlla na taxaw.
Yow léegi looy wax gars yi?
Gars yi nag ñu ñëw ñu bëre.
Ay tapet lañ wala ay ragal lañ wala nu mu
Yow xam nga sa bopp di gars yi ñemewuñu. Yéen journalistes yi xamee ngeen ku ñemee ku ñemewul, ndax yéen a introsé mbër yëpp. Da ngay yenn saa nga dégg ci mbër ab micro sax di wax ak moom ci mbër, muy tiit di lox, yaakaar ni mbër mi lee mu ñëw. Moo la xam ne gars yi ñemewuñu. Mais gars yi wiiri wiiri jaari ndaari, buñ bëriwul tey suba dinañ bëre. Kon nan bëre, ku ne dem sa yoon, ku ne xool foo war a jaar mu jeex. Bu jeexee jeex na.
Yan mbër lañ la doon wutal ñuy bañ?
Man moom xam nga defi si li tudd ay mbër sax mooy loolu.
Ah, mais tudd leen nga xamal leen ne ay tapet la wala ragal lañ.
Xam nga état man dama ne kenn tapet nga, mais ñi may naan tapet nga xam bu nga seetaanee xam na seen bopp.
Dañ laa ragal.
Ndax tey ñu wax la adversaire nga toog ci média bi tere na ñëw pare naa dem sa ruq ñu ne eh nga ne wuu dafa di loolu yomb na.
Est-ce que ne ko dañuy dem xool maanaam.
Nan bàyyi média yi nekk di tarara di wax. Affaire bi du ci média, ci fee la, ci enceinte bi, géew bi fee la. Fee fulla ak fayda ak jom ak ngor moo fi may dara.
Léegi yow ñan nga bëgg a bëre?
Ñi ma làmb booleel.
Mais toogaa bi yàgg na de.
Billaahi wallaahi, su ma sañoon chaque dimanche ma bëre, ndax entraînement rek dafa métti.
Ñaata at la?
Boo bëree jëli ba léegi mën na 2 ans.
Ak corona bi tamit.
Ak ren bi.
Xanaa corona bi sax moo ñu xaw a may sax.
Man fi mu toll nii, man même bu doon corona sax man du ma bëre, gars yi damay daw. Man damaa xam ne bopp fi mu toll nii de.
Maanaam corona bi daa ñëw dooleeku si.
Man daal fi mu toll nii xam nga lu may def, takk sama ñaari jabar jaaxaan lu ma am baax na.
Ay waa ñu nga ne mënoo ñàkk a bëre, ñàkk am jabar.
Waaw, mais bëre woo sacrifice laay yëpp ci làmb, di entraînement di fanaanal rek, jigéen nga moytu, ñëpp nga moytu ndax làmb te bëre woo amoon jabar, ëllëg foo dee foo jëm.
Day ëpp da ngay yàq.
Moom bu fekkee mbër yi duñ bëree, ñoo xam ne duñ bëree, ñu dem takk ay jabar ami doom comme ñëpp.
Bàyyi kii.
Mais yow nga sacrifice life ci làmb, war am xaalis, war a tekki ëllëg, di moytu jigéen ñi, amoo njaboot, amoo dara, ba ëllëg foo jëm?
Yàlla baax na.
Daa métti de, na gars yi ñëw ñu bëree.
Kalaaf Yàlla bu mu yàq.
Amin waay, amin.
Boobu dina neex de.
Amin, amin, Yàlla baax na.
Ziar.
Delloo ziar pël.
Ci loo ne?
Naka jaamu ji cool.
Koo indi?
Waaw, maa ngi nii rek di wër combat boobu ba léegi mënu ma kaa am.
Kan nga indi ba pare wala da ngaa seetaan?
Dégguma.
Da ngaa seetaan wala da ngaa indi mbër?
Si, dama indi mbër gaaroo gaar quoi, moo bëre spécial bi léegi, mais dafa mujjee ñàkk quoi.
Gaaroo gaar li mu bëre.
Gars yi dañ ma war a jël, man maa ngi si 5 combats, 5 victoire, te su ma jógee waa 50 yëpp dañuy jóg, barke Serigne Bamba tund.
Kan nga bëgg a bëre?
Non, man ku ñëw baax na. Xam nga gars yi boo waxee nii dañuy yaakaar ne da nga leen pare wala affaire yoo noonu, fekk demeewul noonu. Mais man kuñ ma jox ma bëree. Instant yi bañu ma kenn, maire yi jaay crème ci buntu stade bi sax buñ ma leen joxee ma bëree. Barke Serigne Touba, damaa bëgg a bëree.
Maa lay ziar.
Waaw, jaar Pël.
Ci loo ne?
Sant Yàlla bu baax.
Da ngaa ñëw stade seetaan si wala da ngaa indi mbër wala nu mu demee noonu?
Waaw, dama andi woon mbër. Dama Gaaro gaar la andi woon tey.
Kan la? Gaaro gaar li mu bëre lan la?
Waaw, gis nga de, lambo demee nii rek.
Lan la bëre, lan la lan?
Lambo demee nii rek. Lambo moom nii la quoi. Su narul neex moom.
Ma ci li gaaro gaar bëre.
Bu narul neex moom nu nekk lay demee. Mais ñu sant Yàlla rek, dem liggéeyaat, nekk si leneen. Noonu la demee.
Kon baax na.
Da nga wax gars yi ñu jël ma, Boy Joola, maa ngi si 3 combats, 3 victoire.
3 combats, 3 victoire.
Waaw, na ma gars yi jël.
Yow foo mujjee bëre, Iba Mar?
Fii laa mujjee bëree. Non, kii laa mujjee bëree, Maña Soumaré Thiès. Foofu laa mujjee bëree.
Gars yi jël leen Boy Joola.
Waaw, nañ jël Boy Joola pël boog.
Loolay dëgg.
Man dama lay bëgg de, bàyyi sëñ Bamba, da nga jàpp ci gars yi jël ma boog wala.
Waaw, loolay dëgg de.
Noonu la demee.
Dañ laa war a jël.
Ok, neex na.
Gamou Gueye le grand champion, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar pël.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm, maa ngi si jàmm bu baax.
Koo indi?
Quench laa andi ak Gaaro Gaar.
Gaaro Gaar moom.
Waaw, mi daanu sànq, waaw.
Mais lan la bëre moom, lan la bëre?
Ah, daa juum rek. Ah, daa juum rek bon.
Jàppuñ ko si gàllaaj?
Déedéet, kenn jàpp ko de, dafa juum rek.
Wala daa am lu mu doon tànte?
Ah, daa juum rek, daa am lu mu doon tànte, juum. Waaw.
Léegi nag diggante Quench, Double Moteur, loo ci mën a wax?
Ah, Quench Double Moteur, damay ñaanal Quench, Yàlla na ko Yàlla may ndam rek. Waaw, mu ñëw ñu mu daan ñëwee rek, bëre jàpp ka daan ko ñu ñibbi, incha Allah.
Fu promoteur yi toll say mbir yow?
Ah, promoteur yi, waaw, ñi wax sumay combat de, daanaka léegi mu taxaw, incha Allahu rabbi. Waaw.
Am nga ci yaakaar?
Waaw, am naa si yaakaar bu baax. Am naa léegi mu taxaw.
Tey mu dee lay doon.
Ah, dina baax de, bu may bëriwaat moom, incha Allah dina baax.
Bu taxawee ñëpp loxo dina dar gémmiñ wala?
Non, bu taxawee li ma daan def laa def rek, jàpp daan, incha Allahu rabbi.
Non, non, dama ne bu taxawee nit ñi dinañ ne Gamou Gueye ki mu jël, ki mu jël.
Ah, man loolu laa bëgg, combat bu diis laa bëgg. Waaw, combat bu mag bu baax laa bëgg. Bu ko defee ma mën a yëngal quoi, billahi.
Mais Sokh nee na moom mu ngi gëm ne yow champion nga.
Ah, man champion la, wóor na Yàlla champion la. Man ay champion rek laa bëreel daan leen. Bii passé dama ñëw juum jaanu. Ah, ma sante ko Yàlla bu baax, xam ne erreur la. Bii ñëw dama koy rectifier, incha Allahu rabbi. Waaw.
Te defet mooy defar mbër.
Mooy defar mbër. Bii ñëw mooy loolu quoi.
Sama
Sa xar mi dinaa la ko jox incha allah, dégg dinaa la ko jox.
Bu baax ki, maa lay ziar.
Ñu ziar ba.
Yaa ngi si jàmm?
Dama xam ne te xamoo ma. Waaw.
Iba Mar yaa ma ne ko.
Man la.
Ada Fass nga.
Xaadim Jaxate bu Bawol Production.
Xaadim Jaxate, wax nga dëgg.
Ziar naa la bu baax.
Tey da ngaa yor jikkoy Mara.
Waaw, sama mbër laa àndal. Waaw.
Xaadim Jaxate, da ngaa yaru, nu mu demee noonu?
Non, sama mbër laa àndal, victoire.
Da ngaa tiit, da ngaa tiit?
Tiit, non, non. Yàgg nañ ko indi muy am ndam. Waaw.
Ay waay, Xaadim bu Bawol Production.
Ah.
Ma ne lu bokk.
Ak Double Moteur. Bawol Production ak Double Moteur. Waaw.
Kon tey lan ngeen indi yéen, lan ngeen
Tiit, non, ñun tiituñu de.
Lan ngeen indi laa wax.
Lan la indi, pare nañ lépp. Ñaan Yàlla.
Lan moo des, confirmation?
Ndam li rek, waaw, moo des.
Après ma yóbbu leen VAR wala nu muy demee?
VAR.
Bu lamb jeexee ma.
VAR du ci am.
Kon baax na. Ziar ba.
Siyaar nañu. Bokk Parcelle mbooloo.
Ci loolu.
Ñu ngi siyaar de.
Koo indi?
Double Moteur.
Double Moteur.
Parcelle lañ dëkk, mais Double lañ sotle si. Waaw, bokk.
Waaw, lu la gaañ?
Contact yi.
Ah, yow contact yi métti na di.
Pour am combat rek. Dañoo jógee si defet man ak Tony Junior moo tax.
Yow ñëwoo combat sa jëb bi fekk.
Man ak Tony, dama jógee si defet ak Tony Junior moo tax. Waaw, dama am lu ma métti.
Tee nga wàññi naan te bàyyi ba ñëw fii.
Non, du ma wàññi.
Ku la def lii tamit?
Contact yi la rek.
Kan la?
Contact yi la, écurie ba la. Pël bu rafet.
Waaw.
Bu ñu fi ñaan dañoo war a ñëw beneen façon.
Yàlla baax na, defet day defar mbër.
Waaw, noonu la demee, dañoo def.
Bëriwul doo daanu.
Dañoo def six combats, sixième combat lañ daanu, ñu am cinq victoire. Parcelle mbooloo ñëpp ne fa. Gars yi di jàpp di sonn ñoom ñëpp, mais dañoo ñëw soutenir Double Moteur.
Lan moo la boole Double Moteur yow?
Dañoo Yàllaa ñu boole rek. Waaw, Yàllaa ñu boole. Te moom daa nekk ku baax si man, damay bëre muy sonn si man, di def si man xaalis ak lépp. Kon ragal a féete day xañ a wërsëg. Double man maa ko ñëw pour supporter ko.
Kon neel dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla may ndam nag si kaw Quench, ndam bu sedd guy di barki Serigne Touba.
Neel dëgg la.
Noonu la demee, dëgg.
Neel dëgg la.
Dëgg la.
Ziar.
Aja Pël, ñu lay ziar.
Ci loo ne?
Sant Yàlla wér.
Combat Double Moteur Quench.
Waaw, di ñaanal Double Moteur ndam rek, parce que def nañ lépp lu ñu war a def.
Waa Quench yi nee nañ du ngeen def, du ngeen am dara de.
Non, loolu waxu làmb la rek.
Da ngeen di xaar.
Waxu làmb la rek. Mais tey jii nii maanaam ku gis Double Moteur xam ne am na lu mu indi. Te suñu xel dal na parce que waaj nañ lépp lu ñu war a waaj. Li ci des nag dañ koy bàyyi ci loxoy suñu borom.
Maanaam lu des?
Waaw, li ci des ndam la rek.
Confirmation.
Confirmation moo ci des, te ndam alalu suñu borom la. Te dañ koy ñaanal suñu.
Ay simili mo, ay seconde moo des.
Waaw, ay seconde, ay minutes sax la ñuy wax kay.
Tiito, tiito.
Non.
Waxal rek, waxal rek.
Pël, man du ma tiit. Mamadou Diouf numéro 2 la. Amul lu muy tiit.
Amoo looy keer.
Serigne Touba.
Amoo leen looy may.
Yow xam nga ma sax. Sama combat passé bi ma daanee yaa ma njëkk a introsé micro. Iba Mar. Barki Sëñ Fallou.
Loolu neexoon na la de.
Waaw, bu baax a baax sax, yow sama yaay nga. Waaw, mooy loolu.
Dëgg la.
Sëñ Fallou, dëgg dëgg la. Ragaluñ la.
Yow ñu yeggali. Da ngaa tiit xanaa, da ngaa dem ba si biir ruux.
Du ma tiit, man doo wër a wax sax, amul leen lu may ragal. Barke Alxuraan.
Kon tey combat bi pare ngeen?
Pël, pare nañ, boo xoolee Double Moteur xam ne liggéey na. Instant bi Yàlla moo ci, Yàlla na Yàlla suturaal may ndam, ndax tey dañoo war a am ndam. Combat bi waruñu koo ñàkk, am na fenn fu ñu mën a yóbbu ci làmb. Dina ñaan Yàlla may ndam. Combat buñ bëgg la, buñ fonk la, barke Alxuraan.
Mais Double fi mu dugg diisul.
Non, làmb ji amul looy Pël. Il est temps, boo bëggee lekk ci millions yi, il faut nga jël lu métti pour àgg au sommet. Te bu daan tey bu daanee fa mu jëm mooy gën a métti, barke Alxuraan. Mais Yàlla ko Yàlla may ndam, suturaal ko, may ko ndam, waaw.
Tey loolu.
Waaw, yow ñoo far.
Kaay. Maa lay ziar.
Pël, maa ngi lay dolli ziar.
Ci loo ne?
Ça va bien, Pël.
Mu mel ni tey da ngaa kontaan de.
Mais kontaan naa trop.
Sa boy bi.
Waaw, kontaan naa, mais Pël, ni nga def tey ah. Franchement, Yàlla bu la Yàlla na la cat seexlu.
Amiin yaa rabbi.
Mais tey Pël, su ma yoroon milliard dama la koy may.
Ah, lu tax?
Ndax booy dañu yaru, Ameth Deme ngi nii, ñoom booy loo, ñoom ñëpp champion yëpp ñu ëmb booy bi, ñëw mu indil ñu ndam lu mel nii, duñ mën lu dul kontaan ci quoi. Tey yaayam dama ko yërëm sax, da doon jooy quoi. Ndax jëlu moon décision sax ñëw ci làmb ji, mais ni yaayam doon mel di jooy moo ma tax a indi ci làmb ji. Ndam li daal booy bi mérito na ko quoi.
Yaa ko conseillé li mu bëri?
Waaw, maa ko conseillé nag quoi, ndax booy bi xeex bi muy xeex dëgguwul ci moom.
Yow mi fàtte woo de.
Mais Pël, bëgg naa sax ñu waxtaan ndax damay wàcc sama jubilé le 7 février. Te il faut que ñu waxtaan ci ma ak yow. Le 7 février.
Ah, da nga maa